أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak Misbah TV bis bu jot si ay émission l'islam yi nga xam ne ñi ngi koy ànd ak yéen, ñoo ngi leen di wax nuyoo bi gën a tedd te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di ñaanal it, di ñaan Yàlla na Yàlla def jàmm si réew mi, waaye feebar bi fi nekk it Yàlla na Yàlla dindi ko fi. Ñu xam ne balaa la rek, te balaa Yàlla moo koy tege, te xam nañ li tax mu di ko tege. Balaa bàkkaar yu bari moo koy indi, waaye nag saa yu ko Yàlla tegee nag mooy nañu tuub te jéggalu Yàlla te bari istixfaar. Tuub nag du looy wax sa làmmiñ rek mu yem si, waaye tuub jëf la. Mooy yi bon yiñ daa jëf nañ ko bàyyi, Yàlla daal di ñuy teggil balaa bi. Yàlla na ko Yàlla teggi. Kon ñoo ngi ñëw nag si suñu darsu fiq ba tey si wàllu julli. Julli nag ñoo ngi tàmbalee si waxtu yi, te julli mooy jaamu Yàlla bi gën a rëy si jaamu Yàlla yi ñu Yàlla sant. Ndax yonent bi nee na rasul amri as-salaat, nee na bopp diine ji mooy julli. Ñaareel bi it wax na ne inna taarika salaata kaafirun laa saxma fil islam. Ki bàyyi julli yéeféer la ak ku mu mënti doon, kooku amatul benn cër si diine. Bu ñu waxee nag amatul benn cër si diine, même bu dee woon sax kenn du ko jullee ndax dafa dul julli. Julli moomu nag nga xam ne ku ko dul def bokkoo si diine, moom la ñuy ñëw nag di ko tàmbali, di ko tàmbalee si waxtu yi. Waxtu julli fan la tàmbalee, fan la yem? Maanaam waxtu wu nekk dafa am ñaari waxtu dina feeñ ci biir. Mooy waxtu wi nga xam ne mooy al muxtaar, waxtu wi nu tànn, ak waxtu wi nga xam ne ab daruri la. Moom kat daruri la, moom tànnuñu ko, mais boo sa jullee si lor nga julli. Ku julli si lor nag dafa mel ni da ngay fay. Léegi faslun fil awqaati, li faram fànce la si waxtu julli yi. Al waxtul muxtaar li zuhri, mu tàmbalee nag si julli tisbaar. Lu tax mu tàmbalee si julli tisbaar? Mooy julli tisbaar mooy julli gi jëkk si bëccëg bi, waaye julli fajar moom dañ koy boole si julli guddi yi. Moo tax mu tàmbalee si julli tisbaar. Moo ne al waxtul muxtaar, waxtu wi ñu tànn, wi ñu tànn nga xam ne soo si jullee amoo bàkkaar, yaa ngi si biir waxtu wi. Li zuhri ñeel tisbaar, min zawali shamsi, mi ngi tàmbalee si wëlbatikuk jant bi. Lan mooy wëlbatikuk jant bi? Tey buñ ko doon natt mooy une heure. Maanaam jant bu demee bay wëlbatiku rek, nga xam ne yow yaa ngi toog, yaa ngi taxaw si sa ker, sa takk ndeer. Mag ñi bu njëkk ba bi ñu amul woon luñ koy natte, dañuy xool jant bi, boo taxawee mu tolloog sa bopp juste rek, nga gis ne yow yaa ngi taxaw si sa takk ndeer juste, dara génnul. Loolu moom mooy une heure. Léegi nag foofu la tisbaar tàmbalee. Lu génn rek bu boobaa yaa ngi ci waxtu tisbaar. Moo tax mu ne min zawali shamsi, si wëlbatiku jant bi, ila aaxiril xaamati, bi si sa mujjug taxawaay. Maanaam mooy mujjug taxawaay mooy lan? Mooy sa takk ndeer bu demee ba tollook yow sa taxawaay, nga xam ne soo ko nattoon tey boo taxawee yow mètre yi nga am wala centimètre yi nga xam ne mooy sa guddaay, suñu nattoon sa takk ndeer noonu lay toll. Bu dee sa takk ndeer demee ba toll foofu, foofu la waxtu tisbaar yem, te mooy waxtu wi nga xam ne mooy almuxtaar. Moo tax mu ne ila axiril qaamati. Mu ne wal muxtaaru lil asri, mu ne nag waxtu muxtaar mooy waxtu wi nu tànn lil asri ñeel julli tàkkusaan. Moom it fu muy tàmbalee Mi ngi tàmbalee min nal qaamati ilal isfiraari, fi sa takk ndeer yem tolloog sa taxawaay, mooy fi tisbaar gi yem rek. Fi sa takk ndeer tolloog sa taxawaay, moo tax mu ne minal qaamati, si sa taxawaay. Bu boobaa foofu la waa waxtu tàkkusaan tàmbalee. Fan la yem? Ilal isfiraari, buñ demee ba ngay xool jant di bëgg a so, nga xool si kaw gis lu mel ni lu jaune si côté sawu bi, moom la ñuy wax isfiraar, mu mel ni lu gel, nga xam ne day wane ni jant baa ngi bëgg a so. Mu ne foofu la tàkkusaan yem. Kon gis nga, wax na la fi tisbaar tàmbalee, mooy si waxtu 1 heure, ndax 1 heure la ñu gën a xam, te mooy fii jant bi di wëlbatikoo ba nga xam ne da ngay tolloog sa taxawaayu, sa takk ndeer day tolloog sa taxawaay. Mën nañ koo natt bu ñu demee ba 4 heures et demie presque, foofu la yem. Léegi nag foofu mu yem, nga xam ne day tolloog sa taxawaay, foofu la tàkkusaan tàmbalee. Moo tax mu ne la wal muxtaaru lil asri, muxtaar bi nga xam ne lil asri ñeel na jullit tàkkusaan, minal qaamati, mi ngi tàmbalee si sa taxawaayu takk ndeer, mu tolloog sa taxawaay, ilal isfiraari, ba fi nga xam ne da ngay xool asamaan si mu mel ni lu gel, mel ni lu jaune, jant bi di bëgg a so, foofu la tàkkusaan yem. Léegi loolu mooy waxtu muxtaar ñeel tisbaar. Lii mooy waxtu muxtaar ñeel timis. Muxtaar nag, yow mi déggul arab, mooy waxtu wi ñu tànn nga julli si. Waxtu woowu nag, boo si jullee, yaa ngi si biir waxtu wi. Léegi nag, kañ ngay génn waxtu wi nga xam ne léegi soo ko génnee, soo jullee rek da ngaa fay? Moom la la bëgg a wax nag. Moom la lay wax ne wa daruriyatuhuma, seen darura ñoom ñaar, mooy tisbaar bi ak tàkkusaan bi. Moom mi ngi dem ba ilal xuru bi, ba jant bi di so. Bu jant bi sowee rek, foofu la timis di tàmbalee. Kon bu jant bi sowee rek, foofu loo fu julli da nga koo fay. Mooy wa daruriyatuhuma, seen darura. Darura nag, soo ko déggee ci arab, mooy lor. Xam nga lor bu ñëwee, mooy yow danga ko faa def ngir ñàkk pexe. Mooy fa nga jullee it, waxtu wi romb na, kon yow da ngay fay. Léegi nag ñaar moo si nekk. Su fekkante ni da ngaa nekkoon si ngànt, te ngànt loolu fa nga toog mënu julli ba waxtu wi romb, ba nga dugg si darura bi, amoo bàkkaar. Ngànt yi nag dañoo war a xam yan ngànt la. Waaye su fekkente ni nag yow amoo benn ngànt, da ngaa nekk si say mbiri bopp, nekk si li la neex, ba waxtu wi romb ngay commencé di fay, bu boobaa am nga bàkkaar. Loolu nag, ngeen baal ma, sama mbokk jigéen ñi nag ñoo si gën a man moom. Da ngay gis bu ñoom bu nu yendoo xew, du ñu tala julli, dañuy topp xew wi ba xew wi jeex. Bu ñu ñëwee nag guddi, dajale nag waxtu yépp di ko fay. Léegi nag yow nga yaakaar ne def nga njàmbaar, defoo njàmbaar, ndax waxtu woowu ngay fay yaa ngi am bàkkaar, parce que la nga nekkoon, loolu du ngànt. Loolu suñu mbokk jigéen ñi la gën a bari. Kon ñu ngi leen si bàyyiloo xel ni lépp loo manti nekk, muy xew ak lu manti doon, ak lu mu xumb xumb, lu mu rëy rëy, bu waxtu wa jotee ba ko fa, dem jàpp julli, dellu si waat. Ndax kat jàmm ja nga am bay mën a topp ay fo ak ay caaxaan, Yàllaa la ko may. Bu ko Yàlla téye woon rek, doo too ko salati. Kon Yàlla mi tax nga tal ko, da ngay fexe bu waxtu wi jotee it nga dem woon ni Yàlla, yow yaay sama borom. Kon waxtu darura ñeel ñaari waxtu yooyu, muy tisbaar ak tàkkusaan, mi ngi yem si jant bi bu sowee. Léegi nag mu ñëw si timis, moom nag moo gën a gàtt. Mu ne wal muxtaaru lil maghrib, waxtu wi ñu tànn ñeel julli timis, qadru ma tusalla fiihi baada shurutiha, lu tolloog rek waxtu wañ ko fay julli. Moom xam nga dafa gàtt. Qadru ma tusalla, lu tolloog waxtu wañ koy julli rek, fii sa moom, baada shurutiha, ginnaaw ay sartam, moom noonu la toll. Moo tax timis yi gën a gàtt. Timis daal, kon bu ma la bëggee leeralal mooy, gis nga boo duggee si jàkka ji ba julli ba génn rek, waxtu timis jeex na. Ndax booy génn rek lëndëm gi di dugg.
Moo tax moom timis moo gën a gàtt si waxtu yi. Mu ne wal muxtaaru lil ishaa, mu ne muxtaar nag ñeel isha mooy waxtu wu ñu tànn ñeel julli gee. Fan la tàmbalee? Min maghibi shafaqi, mooy shafaqul ahmar boobu boo gisee muy so, maanaam bu timis jotee, boo xoolee si asamaan si da ngay gis lu xonq. Gis nga lu xonq loolu si côté sowu bi, soo ko gisatul rek na la wóor ne waxtu gee tàmbali na. Te bu timis weesoo rek dootoo ko gisati. Bu ñu jullee timis rek daanaka da nga koy gis muy so. Foofu nag la waxtu gee tàmbali. Moo tax nee na min maghibi shafaqi, mi ngi tàmbalee si fàdduk shafaqul ahmar, muy lool di xonq si sowu bi, ila sulusi layli, ba ñetteelu xaaju guddi al awwali bu njëkk bi. Gis ngeen gee kon ni mu guddee, maanaam bu ñu guddi gi bu ñu ko xaajee ñetti xaaj, ñetteelu xaaj ba foofu la muxtaaru gee yem. Kon su ma la ko bëggee leeralal, dama naan gee dem na ba presque 4 heures du matin, ba 4 heures du matin, diggante boobu yépp boo fa jullee yow yaa ngi ci biir waxtu wi. Ndax dafa ne ila sulusil awwal, ñetteelu xaaj bu njëkk bi, maanaam bu ñu xaajee guddi gi ñetti xaaj, léegi ñetteelu xaaj bi foofu la gee yem. Wa daruriyu huma, seen lor ñoom ñaar mooy seen darura, fi nga xam ne tey soo fa jullee dangaa fay. Bu fekkente ni it dangaa nekkoon say mbir ba waxtu woowu nga julli si waxtu woowu da nga am bàkkaar, mooy seen darura. Mi ngi yem ilaa tuluu'il fajri, bu fajar gi fenkee. Maanaam buñ nee fajar jot na, fajar nag bokkul ak suba. Maanaam jamono jii ñu toll, fajar mi ngi toll si 6h06. 6h06 fu mu jotee rek fajar jot na, ndax ñi ngi julli 6h36, muy 7 heures moins 24 si la ñuy julli. Fa actuellement nii fi la waxtu wi toll. Kon yow boo demee ba 6h06 rek, foofu la fajar tàmbalee di. Foofu nag boo fay commencé nag di julli gee wala nga koy fay foofu, na la wóor ne da ngay fay foofu nag. Bu fekkente ni say mbiri bopp nga nekkoon, am nga bàkkaar. Julli nag di nga ko am, waaye da ngay julli booleeg nag am bàkkaar, ndax da nga koo julli si waxtu wi nga ko warul woon a julli. Mu ne wal muxtaaru li subhi, mi ngi ñëw nag si julli suba. Mu ne julli suba moom muxtaaram mooy waxtu wu nu tànn pour nga julli ko ñeel julli suba. Moo tax mu ne wal muxtaaru li subhi, muxtaar ñeel jullik suba moom fan la tàmbalee? Moom mi ngi tàmbalee minal fajri ilal isfaaril a'la. Mu ne mi ngi tàmbalee si fajar, maanaam muxtaaru suba mi ngi tàmbalee si fajar, maanaam bu ñu noddee fajar wala bu fajar gi xaree. Léeg-léeg nag ñu bari si nit ñi wala si noddukat yi du ñu xam sax léegi waxtu wi ñuy nodd fajar. Gis nga bu ñu noddee fajar, nit ki mën na fee def 15 minutes ba 20 minutes ñuy soog a mën a julli suba. Léeg-léeg dañuy nodd fajar, nga jóge si kër di dem jàkka ja, bala ngaa yegg rek nga dégg ñuy kàbbar. Déedéet, fajar dañ koy nodd, nit ki mën naa waajal këram ba pare ba sol mbubbam ba ñëw fekkee si suba si, ndax war naa diire lu tolloog 20 minutes digganteem ak waxtu wi nga xam ne si la ñuy julli suba, gën gaa gàtt 15 minutes. Moo tax mu ne fajar moom fi waxtoom tàmbalee, mi ngi tàmbalee si fajar gi, suba si fajar gi la tàmbalee, ilal isfaaril ala, ba nga xam ne dem nañ si isfaar, maanaam jant bi buy commencé di génn rek ngay gis ceeñeer yi, nga xam ne léegi moom jant baa ngi génn tuuti rek, loolu muy isfaaril ala, foofu la suba yem. Léegi bu jant bi xasee ba génn, na la wóor ne diggante boobu yëpp daruura la.
Waaye boo gisee isfaaril ala, maanaam ceeñeeru jant bi di mel ni luy wàcc, suba gi di leeru suba gi di dem, mel ni jant bi ceeñeer yaa ngi ñëw, foofu mooy isfaaril ala. Foofu nag boo fa yeggee, boo ko weesoo rek jant bi dafay génn. Bu boobaa nag bu jant bi génnee léegi génn nga waxtu wi. Kon diggante boobu loo fa julli rek da ngay julli si ak lor. Léeg-léeg nag nga gis koo xam ne nii moom dana julli, day nelaw ba doyal ba yeewu ba 9 heures jot muy soog a jóg di julli, te ay nelaw dong la doon def. Léeg-léeg nga gis koo xam ne nii moom respecté gi muy respecté fajar gi mooy day jóg di liggéey yi, mën a jaar sa jàkk di julli. Waaye bu dee dimanche la nag mu ne bàyyi leen ko mu nelaw, du jóg julli, day xaar ba 9 heures, heure bu ko neex mu jóg julli. Loolu nag su ko defee am na bàkkaar bu rëy sax, bàkkaar boo xam ne nii dara gënu koo rëy. Kon nañuy bàyyi xel ci waxtu yi, loolu mooy waxtu julli yi. Wa daruriyuhu, daruura jullik suba mooy waxtu wiñ la tere nga julli ko fa, nga xam ne soo ko fa jullee da ngaa fay. Ilaa tuluu'i shamsi, mi ngi dem ba jant bi su fenkee. Bu jant bi fenkee rek, bu boobaa yaa ngi ci daruura jullik suba. Léegi nag yooyu yëpp soo ko dee fay, wal qadaa'u fil jamii maa wara zalika, yooyu yëpp nag wal qadaa'u fay ga mi ne fil jamii si yooyu yëpp maa wara zalika mi ngi nekk ginnaaw loolu. Su la nee ginnaaw loolu mooy ginnaaw waxtu wi nga xam ne mooy ginnaaw waxtu wi ñu tànn te mooy waxtu muxtaar. Kon yaakaar naa loolu mooy julli yi nga xam ne seeni waxtu fii la tàmbalee, fii la yem si juróomi waxtu yëpp. Kon ñu gën see bàyyi xel. Su ko defee ba tey ñoo ngi continuer ak yéen ci julli, waaye dañuy taxaw fii ba suñu émission bii di ñëw, ñu ñëw nag ak yéen ku yéexe julli lan mooy punition biñ la teg wala ban bàkkaar nga am. Kon ñoo ngi taxaw fii incha allah di ñaan yàlla na yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko. Wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
وما يجيب شفيع الخلق داعيه إلا بلبيك في ترحيبه الجمام.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.